Jërëjëf. Dañu koy door rek wàllu taskatu xibaar yi ak scandale yi nga xam ne xëy nañ ko tey. L'Observateur moom moo ci jiitu di wax ci détournement bi nga xam ne am na ca Trésor, lu toll ci 2 milliards ak 400 millions ci suñu xaalis, muy ay détails yoo xam ne taskatu xibaar bi dikk na ci biir L'Observateur. Révélation yooyu nag daañu ko fekk ci biir L'Obs, rawatina lettre ba nga xam ne moom la inspecteur bu Trésor bi di El Hadji Abdoul Aziz Diop bind, 487 ci ay millions yu avance yoo xam ne collectivité territoriale ñoom ñoo ko moom, ak 872 ci ay millions yoo xam ne dégagement de fonds la. Loolu yëpp ci biir xibaar bi, Mathieu Bakali dikkaat na ci page 3 bu quotidien bu journal bi di L'Observateur bu groupe Futurs Médias. Média yëpp itam xëy tey jii di paasante mel ni mbir moo xam ni xew na fële ca SAR, diggante SAR ak Locafrique, muy nag loo xam ne enquête def nañu ko ci. Ñoom waa enquête, li leen soxal moo di contrat d'approvisionnement bu SAR. Ñoom li ñu jàpp rek moo di ñi di waa Locafrique contre attaqué nañu, di wax ni am na benn plainte boo xam ne daañu ko jébbale fële ca Londres, di itam sàkku ñu jox leen lu toll ci 170 ci ay millions yoo xam ne SAR moom moo leen ko jox, SAR moom moo leen ko war a jox, muy Société africaine de raffinage. Avocat yu Locafrique ñoom ñu ngi mettit li itam endettement, di ay bor yu ëpp solo yoo xam ne def nañ ko foofee ca SAR, mu toll ci 53 milliards ci suñu xaalis. Adim Ba kon, Khadim Ba génne na ngànnaay yi mu amoon yëpp teg ko ci kaw taabal ji. L'Observateur moo ñu ko xamal, mu ñeel plainte boobee nga xam ni kon journal bi nee na jébbal nañ ko wala dinañ ko jébbale foofee ca Londres, sàkku itam ñu fay leen lu toll ci 170 ci ay milliards yoo xam ni ci wàllu ndàmpaay lay doon. L'Obs di wax ni itam Locafrique moom am na itam benn ndam boo xam ne am na ko ci wàllu wi, ndax Petrosen ak SAR dañ leen daal di, tribunal bu commerce daf leen daal di débouté. Lu ci mën di am daal, li di nga xam ne moom moo di lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz nii moom niñ koy waxee dafa mel ni dayo ba yeggul foofu suñu sukkandikoo ci Tribune, ndax journal bi nee na li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci pétrole ak gaz, booy xool impôt ak douane li ñuy génne moo ko ëpp fuuf, ndax gaz bi ñu ngi ci xaar ak wàllu pétrole 700 ci ay milliards, waaye impôt ak douane ñoom ñaari entité yooyu le bu ñu leen boole yegg nañu ci 2619 ci ay milliards yoo xam ne dina ko def ci gafa réew mi at mu nekk. Tribune jàpp ni loolee kon douane def na ay jaloore, ndax ci atum 2020 versé nañu lu toll ci 1000 ci ay milliards ci trésor bu Sénégal, 305 milliards nag suñ demee ba fekk ko ci L'Obs, ci yëglekaay bii di Le Soleil, dafa fekk ni fi léegi 2044 Sénégal lu muy xaar ci renégociation, li ñu tukkee ci renégociation di wàllam saytuwaat contrat bi nga xam ne moom moo di contrat bi dox seen diggante ci wàllu Dakar AIBD, autoroute à péage. Kon dinañu am lu toll ci 305 milliards ci francs CFA suñu sukkandikoo ci Le Soleil. Le Soleil nag di ko bànneexoo, waaye itam ñii di waa état bi dañoo dugal seen loxo kon ci capital bu SECA, 25% lañ ci am jamono ji suñu sukkandikoo ci L'As. Macky Sall kon daal dinay corriger benn erreur boo xam ne maître Abdoulaye Wade moom moo ko defoon, mu jëm kon ci redevance bi nga xam ne jóge na ci 200 ci suñu koppar dem ba 800 ci ay millions, muy redevance boo xam ne waroon nañ ko am ci fi nga xam ne moom la autoroute bi jaar. Journal bi moom moo ñu ko xamal. Leneen a ngi nii itam ci journal bi nga xam ne moom moo di Libération, mu jëm ci wàllu li jëm ci wàllu kon wala bokk yeneen yoo xam ni gis nañ ko tey ci benn enquête boo xam ne gendarme yi jàpp nañ leen ko ci, muy wàllu passeport diplomatique. Li ci tukkee lu yees ci Source A ci page 5 di ngeen ko ci gis, muy loo xam ne itam dañ ciy desandi, ndax passeport diplomatique yooyu ak jafe-jafe yi am diggante gendarmerie ak police, am na juróom-benni doomi aadama yoo xam ne jàpp nañ leen ko ci. Waaye nag jàpp leen ni itam PV bi nga xam ne police moom moo ko bindoon ci wàll wa daal dina ni mes daal di disparaître. Libération moom ñëw ci jafe-jafe boo xam ne ci wàllu foncier la, mu tuddee ko ab scandale banditisme foncier fële ca Yoff. Braquage la ci teg moom waa Libération, 22 852 hectares wala bokk mètre carré yoo xam ne dañu ko sàcc ci ay nit ñoo xam ne seeni waajur ñoom ñoo ko moomoon te jóge fii. Détail yëpp nag.
Ci biir Libération, libéré ñeenti yoon maanaam ci prison, Guy Marius Sagna xam na ko ci 8 at yi ñu génn, juróom benn yoon itam affecté nañ ko. Moom Guy Marius Sagna muy wax ni gannaaw bi ñu ko affecté bi lay yoon ca Kédougou ne du dem, te itam dafay ñaan ñu teggil ko lépp loo xam ne sars la ci wàllu liggéey fii léegi 3 at yi ñu jëm. Ñu jàppee ko kon ab jëngu la bu Guy Marius Sagna, noonee la ko Rewmi Quotidien gisee, muy ñeel kon calvaire bi nga xam ne moom dundee na ko. Vox Populi kon moom moo ne jëngu la bu Guy Marius Sagna. Ñeneen a ngi nii ñoo xam ne jëngu nañu, moo di Ànd Sàmm Jikko Yi, daal di jël li nga xam ne moom moo di projet de loi bi daan ngóor jigéen fii ci réew mi, daal di koy yóbbu ci Assemblée nationale. Jamono ji mu nga ca taabalu Ñas. Le Quotidien jàppee ko ni daa maanaam test gay la ngir pouvoir bu Sénégal. Li ko waral, suñu sukkandikoo ci journal bi di Le Témoin, moo di Macky Sall mu ngi diggante bànneexu dab bànneexu occidentaux yi ak itam bàyyee xel ñi nga xam ne ñoo di kilifay diine fii ci réew mi. Li ñu war a bàyyee xel moo di League Cup bi, ndax ñaari doomu Sénégal daañu dem ca final, ndax Edouard Mendy bu Chelsea ak Liverpool bu Sadio Mané daañu daje ca final, ndax ñoom ñaari équipe yi dañoo qualifié ci demi-finale. Stade moom, Record moom moo ñu ko xamal, waaye Stade moom championnat bu Espagne la jógtee tey, mu ne Real Madrid moom daanaka mu ngay gën di wéy di jege ca kaw li nga xam ne moom moo di boobule championnat. Sunu lamb moom, li mu gis moo di Mamadou Ali Mbaye, bi mu ko joxee kàddu, dafa jàpp ne bépp mbër boo xam ne taxaw nga ci kanamu Balla Gaye, dina la duma, dina la daan. Moom Mamadou Ali Mbaye mooy tàggat Balla Gaye 2.